Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Mën naa tudd ñu bëri ñoo xam ne essayé na leen pour def leen la même chose. Moom Ali Balde, mag ji kenn gënu koo teppi data yaayam, ku dëgg ndeyam la. Sa rakk nga koy jël def ko objet pour lan? Carrière de musique. Lan mooy saram ndeyi carrière de musique? Boo mënta am ci musique bi nga kat sa ndey defee leneen, mais carrière de musique jaral na la nga yëkkati sa data rakk saam ndeyam ci dëkk bi pour gars yi di ko kat. Pourquoi pas? C'est honte. Ali mi ku teppi data yaayam la. Kii du frère, du xarit, ku ubbi data ndeyam a ngi nii. Gel bi koy lëfam lii koy yu ci dugg rek moom moo ko fabriqué ba koy ba dem. Ku daqaar ndeyam mooy Ali Balde. Pourquoi ngay sa jël sa rakk di ko utiliser pour gars yi di ko kat ndax carrière de musique? Saram nday carrière de musique. Seen Petit Gallé gel ya fa jóge yépp cagalan, muy kii, muy Aïssa Koné, muy ñeneen ñi. Ku ci siw yor sa ñaari micro, ay da nga baax da gars yi di la déglu rek nga commencé partager sa data. Seen Petit Gallé ci boppam dinaa ci jël moom it loyer yoo xam ne dinaa woo Bouba Ndour waxal ko ko sama bopp mu jéem a katt ndeyam arrêté yi. Ku jógee seen Petit Gallé katt ndeyam commencé ngolli tànk di kattante. Xoolal ñu jógee seen Petit Gallé yépp, koo ci waxal muy ciibati di wëndeelu solal la baa. Booy nekk seen Petit Gallé, koo ci wax muy ciibatoo ko wëlbati koog mañeeroog wengal ay silib cottu ndeyi. Loolu dinaa woo Bouba Ndour wax ak moom ne ko seen Petit Gallé bi na arrêté. Gel yépp a ngi kattante ndax loolu. Ku ci way ñaari morso rek foog na yaa moom réew mi, commencé simi sa silib. Saram ndeyi lii waay, saram ndeyi lii waay. Nii la affaire bi demee. Jay laa ku ko manti kat rek, Jay laa Balde, Jay naa Balde, ku ko mën a jël ay koy dugal ko ci dataam bi rek, Ali Balde ko waral muy mag ji. Ñoom ñaara doon teg seeni dil. Yaa ngi dégg, yàgg nañ koo def nag, tey dañuy doog a feeñ. Ñoom ñaar ñëpp lan kat seen nday instant bii nii, ndax woo naa Ali jotuma ko. Ñoom ñaar ñëpp lan jàpp gars yi, ñoom ñaar ñëpp lan jàpp, ñoom ñaar ñëpp jàpp nañ leen. Ali woo naa ko waaye jotuma ko. Sa waay na ni delloo suñu xol ci Yàlla. Lan mooy carrière de musique? Lan fii la ma fi woo téléphone, jay naa ne ma damaa bëgg a théâtre, dafa am lu ma bëgg, ndax man nga maa booleeg Pod et Marichou. Yàlla baax na ba guddi googu damaa woo Pod kese, dugaluma ko ci appel bi, tegal ko ne ko ah jay naa de woo na ma, nee na dafa bëgg a théâtre. Pod ne dina ko woo, te leer na ma ne bu ma ko baasoon Pod, ñoom ñaar dinañ fa waxtaan, doxaanante fa ñoom ñaar ba jële fa kattante. Man leer na ma ne man bu ma ko présenté woon Pod et Marichou, dina fexe fexe ba Pod jox ko koy, te bu ko Pod joxee koy àdduna bi tukki. Ndax bis bu ko Pod kattee, bis bu ko Pod kattoon, fi mu toll nii kaa bi maa koy res, ñu ne maa ko présenté, jël na ay koy. Bu ko kattoon fu ma jëm? Carrière de musique moo leen jaral lu ne. Saam seen data bi mel na ay jaaykatu tamaate. Sarab ndeyi loolu. Biril, maa ngi ñëw ci yow. Xam nga ne moos duma la bàyyi. Ana Biril? Biril nan ko dama lay jàppale de, di ko doxaan ba pare di ko def day moom da ngeen naan neex sedd lay la, dafa kuul, day rab, day def lii. Non, non, 4 heures bu kat ndeyam a ngi nii. Kii boo xoolee veeram yi rek ak gémmiñam gu doxaan ndeyam gi nga xam ne kii 4 heures dëgg la. Booy yi lay jël, yàgg na ko, yàgg na koo def de. Biril caga bu kat ndeyam la kii, su fekkee xamu leen ko. Yàgg na koo def de, yàgg naa jël ay booy di leen utiliser pour kat leen. Biril mi ku biiral la fal ndeyam a ngi nii. Li ma leen di wax nii fu leer laa ko teg. Ba ma nee taj image su Biril, ñi ma contacté kenn xamul lu toll, ne ma jëm na leen a def la même chose. Kat rek ay métier, production de kat lay jël. Booy yi lay aj seen maayi ni soo yi nangam nangam, ah bit bi baax na na ndeke bitu kat la, ma ngay kat rek, day kat rek. Doomu xaj la de, yàgg na koo def de, yàgg na ko def. Ku dëgg ndeyam a ngi nii. Man li ma la dafa leer, du tey rek la ko commencé def.
Kii doomu xaj dëgg a ngi nii, doomu xaj dëgg a ngi nii laa wax. Biril mii katteur dëgg international, ku mu den teqal dara dina la kat. Katteur dëgg a ngi nii. Yow man Dieyna, boo ko dee jàppale, nga jàppale ko te Yàlla tax. Ah Dieyna, dama laa gis, dama laa bëgg a jàppale parce que sa aar neex na ma wala nangam nangam, kenn bañu ko. Mais jàppale boo xam ne chaque jour faaw ay koy dugg ci, faaw nga kat booy bi bëgg bëgg ma doo koy jàppale. Sa waay, cadre de musique ni ngeen koy yenoo moo am doole. Di wër di kat xale yi rek naan dag leen di jàppale. Diop Iseg ngi nii, ba mu ko fi kattee ëmbal ko. Eh, Diop Iseg lan la ko kattee woon? Gars yi, Diop Iseg lu mu kattee woon Balde? Eh, Diop Iseg lan la ko kattee woon? Xale nga, am nga talent, seen Petit Gallé yaa fay toj, dama lay yóbbu. Yaa ngi dégg, jàppale la sa carrière, yegg wutal ko néeg, wutal ko appartement di kat talent. Seen Petit Gallé yaa fay toj, dama lay yóbbu. Yaa ngi dégg, jàppale la sa carrière, yegg wutal ko néeg, wutal ko appartement di kat, di kat, di kat, di kat ba mu ëmb. Léegi dil ban man dil ban bëggoon ñoom mooy kalaate Diop Iseg ak la nu bëggoon bu amul, dañuy kalaate Diop Iseg. Looloo waral Diop Iseg ñu xam ne moo ko ëmbal. Fan lan mujje? Production di kat rek. Léegi Diop Iseg bàyyi na kaawam, jàll na. Biril moo jël ne moo jël yoon bi. Cadre musique la am, jay naa am na talent, naa ko jàppale moom it di kat, di kat nag ba ban filmer ko, téye vidéo am. Jay naa moo jël vidéo Biril téye ko, di ko santaas nag, di ko laaj xaalis ak téléphone. Téléphone ak xaalis la ko doon laaj, sinon day publier photo yi wala mu jël photo yi am ñu ko envoyé comme ñu mel ne man wala dara. Lu ko fi jar? Lan moo ko fi jar, gars yi? Waaw gars yi, lu ko fi jar laay laaj. Yéen laay laaj, lan moo ko fi jar? Lan cadre musique jar na loolu? Jar na kattante yu bëri yi ak simmi data ñëpp ci lii la leen di kat. Ay sa kone tamit mi ngi commencé di cakki cakkee ka maññ maññee bak am na ko ma ci xulooloon seen Petit Gallé. Ami la tudd, jëlaat nan ko. Moom laa daan xulool, moo nekk Italie. Moom laa daan wax ne ko fii la la kattee ay koy. Bouba Ndour katt la ba nga sonn, mu jël la accompagner la ay koy indi la fii. Waxoon naa ko ko. Tey ñàkkati na jom, delluwaat seen Petit Gallé. Seen Petit Gallé, xale bu yàqu Sénégal moo la yàq. Seen Petit Gallé la parce que ku fi ñam sisse commencé si koo wax muy xuural baat waa fari yoo lay juwaa ñu ne sa waay dafa mën a way ne ko coppet dugal ko seen Petit Gallé, mu yëngal ñaari yoon bés bi jàpp ko misi misalib commencé katante toj àdduna bi sarab nday seen Petit Gallé. Koo ci gis ma ngay fari yoo reey cottu ndeyam waaye noonu waay gars yi c'est hunta. Li ma leen di wax bu ma leen ko wax daal mooy Bouba Ndour suba dinaa ko woo téléphone, te man du ma leen ma sox def naa ko, dinaa lijjanti numéro Bouba Ndour woo ko, parce que seen Petit Gallé bii c'est hunta, c'est hunta. Koo ci gis muy xuural baat bu jógee di simmi silib di kattante. Biri lii lépp yaa ko yóbbee sa bopp. Lu la dal rek yow a sa bëgg lëf moo la ko yóbbee, ak bëgg data, bëgg kattanteeg yàq ay xale moo la waral lii. Waroo woon a plainte de. Yéen ñaar c'est la même chose. Sa vidéo boobu mu téye, yéen ñaar c'est la même chose. Ñiy expliquer ci histoire bi duñu expliquer nu mu demee, dañuy rafetal naan ay demeewul noonu ak benn xale bu góor dafa roof ay pis. Man ci digg bi laay jaar. Ñoom ñaara doon kattante. Vidéo kattante bi jay naa doon kattante ak Biril, magam ji moo ko doon filmer, Ali Balde. Vidéo boobu lan jël ci piis boobu, yaa ngi dégg, piis boobu lan jël monté ci vidéo bi, daan ne Biril mii boo ma mayul téléphone wala nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam, ma katt ndeyi vidéo yi. Nii la affaire bi demee. Mais ay ndoy baan ak yooyu ay rafetal ay non, nit ki nii dafa jaar nii nangam, ah yàgg na faa fanaan. Da ngeen di jaar ci digg bi. Gis nga, information day leer, ci digg bi ngay jaar. Jay naa kattantewul ak kenn ku dul Biril bii. Ñoom ñaar ñoo doon kattante. Këram la daan yendu, këram la daan fanaan ngay jaar. Jay naa kattantewul ak kenn ku dul Biril bii. Ñoom ñaar ñoo doon kattante. Këram la daan yendu, këram la daan fanaan, fa la daan añi, fa la daan defal lépp, même fa la dëkkoon, daanaka fa la dëkkoon. Biril mii ak jay naa kattante nañ cité Damel ba tey. Hôtel bi nekk Damel, laaj ko Biril, xam na ko ñaata yoon lan fa kattante, ñaata yoon la ko yóbbu Damel de ko ca lëf li.
Ñaata yoon la ko kat Cité Damel? Kat na ko, kattaat ko, kattati ko. Sa waay, dama bëgg information muy leer. Man awma lu may rafetal. Defu ko kenn ku dul kii, ñoom ñaar la. Fii amul rafetal de. Ay dafa dugg fii, il est pas day katt ndayam duul. Man dafa am lu may seet sax ne kon information yi dina gën a leer. Mais xam nga jigéen la, te jigéen dañ koy suturaal, te sama xarit la, sama waay la. Bu dul dara yàgg na maa woo, bu dul dara yàgg na maa xam nga wayal na ma way bu neex. Yaa ngi dégg, ma bàyyi noonu ndax gars yi da naan Adama amul xarit. Am naa xarit de, gars yi, am naa xarit, am naa mbokk. Déggoo leen ma de. Man mii ngeen di waxal, am naa xarit, am naa mbokk, am naa xarit, am naa mbokk. Mais dafa fekk kaa bu jotee ak lu ñor Sénégalais yi, damay génn ma wax ko. Man du ma rafetal. Yaa ngi dégg, du ma rafetal. Jay naa mi yàgg naa def lu mel noonu, tey la feeñ. Yàgg naa def lu mel nii. Déggoo leen ma de. Jay naa, c'est pas la première fois. Yàgg naa jël ay ndaanaan di leen def loolu mel nii, di leen nax, di leen santaas. Carrière musique bu dee boo demee ba mënoo yor sa carrière musique, nga kat sa nday bàyyi ci musique bi, dem wuti leneen. Mais nooy carrière sa data ndax musique? Fan nga gis loolu? Doomu xaj dëgg la. Fu ma waxee ci ñaar ñooñu, dinaa ñëw ci frère bi. Jégg tey ngeen di doog dañ leen di man nan nga mën a imaginer yow jël sa rakk, sa rakk nga jël ko yóbbu ko pour ñu muy ñu koy jox ay koy ci carrière de musique? Wax leen ma ndax lii rafet na. Wax leen ma ndax lii rafet na. Yéen laa koy laaj, yéen laa koy laaj, yéen laay laaj ndax lii rafet na. Man yéen laa koy laaj ndax lii rafet na. C'est honte, lii ñaaw na trop. Am na lu may seen nag, am na lu may ruusee jay naa. Même bu nekkee benn fan nekk na ko sama xarit, même bu nekkee ñaari fan am na lu nu waxtaan. Mais kon affaire bi dina gën a metti parce que am na lu war a génn te génnul, te bis bu génnee rek àdduna bi tukki. Sénégal kenn du fa xaj. Dina xam ne booy seen Petit Gallé yi ñëpp ay cagalan tout. Man maa ko wax, ñu bëri ku ci génnee seen Petit Gallé rek da ngay cakar cakar ci ñamax ñamaxi teel a bëgg koy. Yow nan nga amee 15 ans, 16 ans teel a bëgg koy? Xanaa yow boo amee 20 ans da ngay musooroo koy? Xanaa yow da ngay kaalawoo koy? Wala da nga ci da ngay ñëw koy abbaye wala ndoket di doxantoog moom, wala da ngay maquillage koy? 15 ans, 16 ans nga teel a bëgg koy. Am na lu ñu war a wax te waxuñu ko de. Mais xam nga rek doomu aadama daam loo koy xoole. Mais daal li ma leen di wax daal, maa leen ko wax fii ci direct bi, jàpp leen ko. Am na loo xam ne bis bu génnee, bis bu génnee ngeen xam ne ñi nekk seen Petit Gallé ñëpp xaaj bi ay cagalanu. Ñu bëri laa wax de, ay cagalan. Man maa ko wax, te li may wax fu leer laa ko teg. Man du ma wax lu leerul.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.